Mani doy na nag. Li naan nag, nu mu koy waxee te sax, bal à terre, bal à terre nag. Bàyyi leen jàmbur bi nag. Wax dëgg Yàlla, moom fi mu toll nii genn wàllam desatul ci moom. Bu génnee mel ni ku réer lépp, ndax yéen Indien yi nekk ci réseaux sociaux yi jàpp waa ji, tong-tongee ko, sam ko ni ay yamb, topp ko ci, topp ko ba ci miiru wis bi ba mu sas ngeen ko, ngeen au lieu ngeen bàyyi ko, mais donc da ngeen ko fay xoos ci miiru wis bi. Lii ko dal yéen a ko ko yóbbi, jeexaayam bi yéen la. Ba pare mu génn tey ngeen koy moke. Waaw, lii nag yéen fu nit ñi jëm ak yéen? Ah, may leen waa ji jàmm, may leen ko sax mu nooy respirer. Fi mu toll nii ñemewutul a génn, ñemewul génn, ñemewul wax, ñemewul def dara, ndax rek yéen lay xalaat. May leen ko jàmm, doy na sëkk nag, doy na sëkk, wax dëgg Yàlla doy na. Ah, boo toppee nit ba mu sës, danga koy baax, ndax sax au moins mu mën a nooyi tuuti. Waaye tey nag Seydina Ousmane Sonko maa ngi ko seen ca njaab ba, Seydina Ousmane Sonko ca belli ba, Seydina Ousmane Sonko ca firiga. Moo tax li naan bari pexe juba ko gën. Yow de, tu n'as rien à te reprocher. Moo tax da ngay kaf, da ngay foo, da ngay ree. Ko teg kama xam xam ne fu mu toog ma ngay fase kanam ak di wiir wiir. Moom daa mujjee màgget sax nag ci diggante bi. Waa lu xew? Waa ana ñaari jéegi yéen? Yéen luy seen rôle ci waa ji? Ngeen bàyyi koog maire bi mu koy def lan? Ay détournement de mineur. Dimbali leen kii. Waaw, seen jeeg ji xolal ma wax leen lu gën a gaaw nag ci indi lex góofio. Góofio, dem leen ngeen jënd góofio. Chaque jour bu xëyee, balaa muy xëy di liggéey, ngeen defar ko potub góofio, jox ko mu naan. Bu ñibbisee, balaa moo tëdd, ngeen defal ko zirik bu sedd guy mu naan. Xanaa nag bu boobaa lex yi dina dellu si. Waaye yaram de xel mu dala koy def moom. Waaw, du lekk gu bari de, loolu de laa fàtte woon. Mas sax fi mu toll nii nag, boo bëggee ka nga doonoon nga doonaat ko, da ngay dellu si fa nga nekkoon, sa kër ngay dellu si. Bu ko defee boo tëddee da ngay nelaw tranquille. Mais lii lu ne nga xalaat ko, sa xalaat bii nga xalaat lu mu nga xalaat ba jeex tàkk nii. Ah non waay.
Bal ba takkana stress, non stress laay dund man. Laal sama weex, ànd ak yaa imaam, laal lu weex. Imaam daal xaw ma taay day woor, xaw ma day régime. Imaam jeex na, jeex na daal, jeex na lool. Partagé. S'il y a des volumes, le premier commentaire est que moi y a des volumes. Man daal tey xool naa ba xoolaat, ma gis sa waay laal lu weexam, xaw ma kii kala, ma gis kii jeex takk takk. Man daal comprendre ma lii lal. Ah, li ngeen def sa waay métti na. Ah, Indien yi, bàyyi leen li ngeen def yéen tamit. Ah, lii métti na lool lool. Lii lépp boo leen ko gisee, sama bajjen Mimi Touré moo échec. Lii moo tax sa waay am déception, am lu ko nakkari, am lu ko métti lool. Sa waay jeex, man maa ngi samay lex, macha Allah, alhamdulilah. Partagé. Nga jiite réew mi, jiite nit ñi, kontaanoo, sama yoon nekkul. Partagé. Sa waay daal jeex na lool lool lool. Xaw ma daal lan moo ko métti yaa imaam ak lu ko nakkari, mais am na lu ko nakkari daal, am na lu ko métti, sama yoon nekkul. Partagé. Bajjan mi daa échec, instant bi daa nekk di recruter ay influenceur. Lank leen, man lank naa. Partagé. Waaw, wane leen seen i bëñ, ngeen happy, dundu heureux. 2029 léegi mu jot, loolu lay xalaat. Incha Allah 3 ans moo ko desee te fal bi daa neex, bugul génn te di nga génn fal force, fal force. So waaye de dara jàpp ko lu dul xalaat 2029 mu ngi jot. Xam nga Assemblée nationale dañu nekk di soppi article L29, L30 ak El Malick. So waaye daal loolu lay xalaat, dégg Sonko 2029, 2029, mu jàpp ni 2029 léegi la ñëw. Sa waaye loolu la nekk di xalaat, bëggul génn pale bi te dina génn. Partagé, il faut mu jeex. Partagé. Ah, ab jeex am na stress, stress. Ah, ab stress am na stress, zéro stress. Partagé. Yoo nekk yaa imam daal jeex na, temps yi day woor, day jaamu Yàlla, loolu lépp pour 2029 bañ a ñëw, te incha Allah dina ñëw. Da ngay génn de, da nga génn yaag say ñaari jabar, da ngeen dem, sama yoon nekk ak fondation bi ak jabar bu sew bi, sama yoon nekk partagé.
Salaam salaam, nuyu naa leen, ziar leen les patriotes, di leen ñaanal jàmm, di leen souhaiter un très bon week-end. Waa léegi man lu may laaj mooy, waaw, madame Faye, yéen ñaari madame Faye yi, les locataires du palais, xanaa seen borom kër bi gisu leen ko? Xanaa tàggu leen? Xanaa bi muy solu gisu leen ko? Xanaa bi muy bañ a diw yaram bi gisu leen ko? Donc man damaa jommi de, billaahi damaa jommi, damaa jaaxle. Allahu akbar! Yéen wujje ba talu leen seen borom kër bi, talu leen a xool lu muy lekk, talu leen a xool lu muy naan.
Mi ngi jeex tàkk niroog bébé bu 3 mois noonu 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 noonu. Ah, yéen ñii ñaaw na de. Président de la République la de. Président de la République dafa war a am cas ak caaj. Ma ne président daa war a am cas am caaj, loolu mooy dëgg. Waaye seen allaaji bii de, ah, yafalu leen ko de. Bi jaawam yu bari yii, waxuñu sax ngeen ñuulal ko, waaye ngeen tànnal ko ko. Waaw, soxna su baax de loolu lay jëriñ, jigéenu pusoog wëñ. Waaye jigéen joo xam ne jigéenu lañ set nga taloo dara lu dul sa bopp. Égoïsme bi nekk ci moom rek moo nekk ci yéen. Waaye dama ne lu ngeen di xaar yéen, da ngeen a weere nag devant le monde entier. Ngeen bàyyi seen jëkkër ji ni mel ne loque humaine. Jeex na, ñuul na, ñaaw na, renfrogné na, mer na. Waaw nag, damay laaj nag, yow bu la Yàlla cëralee cër bu gën a mag ci àdduna bi, ci Sénégal lay wax, ndax du cër bu gën a mag ci àdduna bi, nga doon président de la République, mu jox la caisse noire 9 milliards, jox la ñaari soxna, jox la njaboot, Yàlla nañ màgg te barkeel, jox la nga jiite Sénégal, jiite lépp luy taxaw ci biir Sénégal, le gardien de la Constitution sénégalaise, le père de la nation, ah, l'ordonnateur des dépenses, waaw, ah, le chef suprême de la magistrature. Loolu yëpp nga boole ko ba pare, fuñ la fekk ngay mer di fuñ fuñi. Yow loo def Yàlla nag? Ah, war baaxul de. Loo def Yàlla ba Yàlla mere la ba ngay mer di fuñ fuñi foo tollu? Jomaay, koo doon? Koo doon rek lañ bëgg a xam. Fi mu ne ni fuñ la fekk yaa ngi mer di fuñ fuñi te kenn def la dara. Ma ne yow yaa am problème ak sa bopp. Say jabar taluñu la, amuñu sa jot, ndax ñoom tamit dañuy wut lu ñu amal seen bopp. Waaw, dañoo bëgg bis boo wàccee ñu mën a taxawal loo xam ne dañ naan waaw waaw, ñi fu ñu jëlee lii, ndax ay sàcc lañu. Alalu askan bi dong ci la ñuy dund, yoruñu leneen, ndax juddoowuñ ko fi, màggeewuñ ko fi, kenn xameewu leen ko woon. Ci loolu la ñu nekk. Man nag tey moom, Yàlla xam na ne déglu la en direct sama xol attanu ko. New ma duma la déglu nag, ndax dinaa la déglu, ndax bëgg naa xam foo jëm ak looy wax. Mais en direct bi moom duma la ko may. Sama vue mënoo ko am en direct. Dinaa ko jëlee nag ci yeneen télé patriote yi, waaw, déglu ko fa, mais duma ko jëlee ci yow. Mooy un heure ba nga koy wax, bëgguma koo dégg, sama yoon nekkul ci loolu. Su ma paree dinaa ko déglu. D'ailleurs sama dama am benn émission tey, maa ngi leen di invité 20 heures. Dama am benn émission A2 A2I TV, balaa koy defee. Ku ko tàppee di nga ko gis. Maa ngi def naa prospectus bi. Waaye xam nga ñu bëri dañoo mer naan waaw, lan moo tax Jomaay jël TFM? Non, TFM sax dañ cee war a bokk parce que télé bu mag la, télé de la place la. Ka ñu jël moo ma neexul, kooku mbaam la, jaam la, kooku moo ma neexul. Waaye TFM mën nañ koo jël. Moustapha Diop moom wóolu naa ko parce que xam na lu askan bi di dund, xam na lu askan bi di daj, te dina fa poser inquiétude yi nga xam ne moom la askan bi am, à moins que ñu restreindre leen ne leen li ngeen war a wax. Pape Alé Niang tamit wóolu naa ko en tant que modérateur. TFM moom sama yoon nekk ci moom, lu ñu wax baax na, lu ñu waxul baax na, sama yoon nekk ci ñoom. Ñoo yor télé bi nga xam ne fa la góor jigéen bu gën a mag nekk. Ñoom ñoo gënoon a bañ Ousmane Sonko, ñoo gën a bañ Pastef, ñoom ñoo doon def l'apologie de la violence, ñuy mate waa Pastef, ñu toog di teg seen ay mike. Ñooñu man aw ma intéressé wuñ ma, en fait intéressé wuñ ma. Waaw, donc dama ne Diomaye, l'ennemi de mon ennemi, l'ennemi de mon ami doit être mon ennemi, waaye l'ennemi de ton ami, ton ex ami, ce sont tes amis. Loolu nga def, waaye ñun loolu jaaxaluñu de. Xoolal, man dama laa gëmatul, dama laa wóolatul. Lépp loo ma boo ma ne woon damay 2029 duma candidat, Ousmane Sonko mooy sama candidat, nangam nangam, coalition Diomaye dissoudre naa ko. Xoolal, man maa amatul confiance ci yow. La confiance ne se renouvelle pas. La confiance, quand elle part, elle ne se renégocie pas. Je n'ai plus confiance en toi. Bëggatuma am confiance ci yow, bëggatuma dégg li nga wax, bëggatuma gëm li nga wax, parce que un traître reste un traître. Say kàddu la, du samay kàddu. Donc dama ne sama gars yi, Yàlla nañu Yàlla may gëm ak topp. Waaye je réitère ma demande: est-ce que ñun am nañu droit wala mën nañu porter plainte Diomaye pour que ñu destituer ko parce que dafa trahir projet bi nga xam ne moo taxoon ñu voteel ko? Te man je pense que dans la Constitution sénégalaise war nañ ci def nag président boo xam ne sa parti moo la fal, nga jaay benn projet sénégalais yi, projet boobu boo ko appliqué wul, dañ laa war a tëbal en tant que président de la République. Man je vais me battre pour ça. Loolu nag mooy yoon. Député yi nag ñoom ñoo war a am fulla ak fayda, dugal clause boobu nga xam ne ëllëg parti boo bokk, boo demee ba ci biir ñu fal la, nga ñëw bëgg a trahir le parti, trahir les idéologies, trahir les promesses faites au peuple sénégalais, ñu daal lay dindi sànni ca xaj. Loolu mooy dëgg. Sama gars yi, tey la samedi, ñu ngi leen di jaajëfal. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu xéwal, defal ñu sutura ci barke Sëñ Fallou.
Ziar sama gars yi. Tey damay conseiller président Diomaye. Président Diomaye, Xam naa ne matuma lay conseil, mais defe naa ñu nekk sa palais, wallahi maa leen gën si yow. Président Diomaye, dama bëgg nga gestu 2 ans si ginnaaw, ni nga meloon ak ni nga mel tey. Président Diomaye, ki nga xam ne xëy na jox la ndékki, jox la añ, bu la diggee ni la dinaa la jox ab reer ginnaaw suba, wallahi war ngaa xam ne dina jox. Ousmane Sonko dalaa fekk ba kenn joxu la dara, kenn wóoluwul, ñëpp di la xas, mu yëkkati la, raxas la ba nga set, sang la ba nga set, teg la si kaw. Xoolal sa démb ak sa tey. Président Diomaye, xoolal bi ngay soog a fali, sa photo yi ak léegi di nga mel. Da ngay toog di mer te kenn defu la dara, sa xol di bon te kenn defu la dara, nga mel ni adduna bi nga yanu te yenu woo adduna. Te pourtant de, bi ngay soog a nekk, Ousmane Sonko moo jural lépp, yanu ko si kaw boppam bi moom, ndax attan na ko jël lépp yanu ko, ndax Yàlla moom la ko teg, du yow. Yow dañ laa tegoon rek pour nga jàll. Moo tax tey bi nga ko bëggee yanu, mu sonal la ba xoolal ni nga mel, da ngay xëy di tiit di ragal te kenn xamul li la dal. Xoolal ni nga mel.